Transformer moom rek, jaay moom rek mënul nekk.
Mais
pour mu dox, il faut mu am ay chaîne de valeur.
Justement, nan lañ mën a comprendre si autosuffisance boobu? Dama ciy insister parce que joxe woon nañ sax délai ni ba ñu fa egsee Sénégal dinañ ko am. Le constat Très bien.
2017.
Le constat leneen la. Mais tey problème bi mooy subvention yi nga xam ne def nañ ko ci engrais yi, def ko ci tracteurs yi, génne xaalis bu bari aussi tamit def ko ci loolu. Tey financement yooyu yëpp ñu def ko ci tey, mu mel ni li atteindre objectif yi. Yow, lan la la inspiré loolu?
Ah, mais li ma inspiré mooy dañoo jaarul fañ war a jaar. Parce que pour ñu am autosuffisance, jëru woon peut-être investissement yooyu yëpp. Am na ci loo xam ni privé bi moo ko doon def. Suñu ko organiser ni ñu ko war na organiser, privé bi ci boppam ñooy defal seen bopp investissement boobu. Mais boo fekkee baykat boo xam ni mësul la yor tracteur, nga jël tracteur jox, mais tracteur boobu yaakaar naa du gudd fan. Te bu yàqoo du ko mën defar. Amul moyen yi mu ko defaree. Te da nga ko yombalal, xamul valeur bi. Waaye su fekkoon ne lu mu liggéey ba jëndal ko boppam la, dana xam nu mu koy gérer. Kooka et puis du producteur boo xam ni coopérative la, individuel la, kenn nit nga jël tracteur jox. Suñu organisé woon sax en coopérative, nga def wutal leen ay techniciens yu leen assister, yu war a yor maintenance beeg yooyu, ñoo xam ne ñooy kii bi mu nekk genre société, parce que coopérative société la rek. Ñu mën a maanaam emblavé ay kii surface yu bare bare yoo xam ni du doon loxol kenn, mais ñoom ñëpp a ci jàpp. Su ko defee société loola dana mën a jëriñ dara. Mais su fekkee ne individuellement la ñuy dox, ñuy jël ay tracteur di leen ko jox ba pare ñu ni danañ mën a am autosuffisance, non, du noonu. Lu ne dafa am yoon. Doo tëb rek parce que dañ ne autosuffisance la, nga ni xaalis moo koy def, xaalis laay teg ci taabal bi.
Est-ce que
Non, du xaalis.
Est-ce que Booloowu yéen commerçant yi du am jeexital bu baax ci naam ni état di jëlee ay mesures ak i dogal, ba ci sax xalaat yi ngeen mën a tibbee ci boo leen dajaloo nekk benn, ci sénégalais yi itam li ngi leen di proposer ci ay produits ci seen nekkin ak dund gi ñuy dund jëm ci denrées de première nécessité yi, seen booloo googu, est-ce que tey réussir ko du am jeexital gu baax par rapport ak jafe-jafe yi ñu dund yëpp, du côté comme du côté de l'État du Sénégal que côté askan wi aussi?
Jeexital googu, maanaam booloo googu, jeexital gi jeexital gu am maanaa la.
La war a mën a
lay jur ci ñu ko bokk, ci état bi, ci population bi, ci nga xam ne ñooy wut sax liggéey. Parce que pour ñu mën a def dara, il faut ñu booloo. Nga jël sa tuut, ma jël sa, ku ne jël, ñu dajale ko, teg ko muy capitalu société boobu. Société boobu dañ ko organiser muy dox na mu war a doxee.
Et que état su boobaa mën na leen war a mën a solliciter.
C'est ça.
Ngeen liggéey ci par rapport ak yenn yi, que muy jël ay décisions yoo xam techniquement yéen ñi nekk ci biir moom du xam final.
Du xam ku mu koy jox sax.
Muy
Parce que organiser wuñ te mënu koo jox ma Samba bàyyi ma Demba. Parce que ku mu ko ci jox rek, keneen ki ni pourquoi. Mais su fekkee ne société la, société bi remplir conditions yi nga xam ne moom la état bi soxla sur tous les plans. Mais buñ ko joxee comme niñ ko joxee.
Est-ce que seen ànd aussi arrangé na ko?
Arrangé na état.
Ah.
Ah, war na ko arrangé su fekkee bëgg na développement réew mi.
Absolument.
Parce que li ngay jëli jàmbur ca àll ba di ko jox yenn exclusivité wala di ko jox yenn avantage yi, nga fexe ba sa njaboot organisé wu, nga jox leen ko, ñu teg ko ci yoon, yaakaar naa moom moo gën. Dërëm bañ a génn gaal gi.
D'accord, bu ñu dégloo économistes yi, wax nañu ni fa ñu jëm dafa nar a métti, parce que su gouvernement bi dafa subventionné ba sonn, donc am na foo xamante ne ni dafa commencé lâcher taxes yi, foog ñu fooral ko. Alors aujourd'hui, yow, yenn solution nga gis ni tey bu ñu ko defee situation bi dina wàññeeku? Parce que yéen à chaque fois da ngeen di jooy aussi tamit mbirum taxe.
Xam nga, su fekkee état dafa ñëw, na mu war a def ci économie bi, ni mu ko war a organiser comme ni ñu ko bëggee nii, defu ko, privilégié douane. Nga xam da ngay importer di ñëw di fay taxe douane, ñuy encaisser xaalis boobu, xaalis boobu ñu koy def ci budget bi. Léegi douane, rôle boobu muy jouer dafay am solo, état da ci compter de trop trop, parce que xaalis bu bari buy dugg la.
Parce que dafa am objectif bu ñu leen di fixé.
Voilà, mais defee woon ko noo xam ni ci économie bi lay doon, ñu créer ay emploi, créer ay plus-value ci production bi, def ay TVA, maanaam plus-value ci production bi nga xam ne au lieu ñu koy exporter. Bu fekkoon tey am nañu ay sociétés yu baax, nga foog kon dinañ bay gerte gi, li ci ëpp ñu exporter ko? Non. Kon nga foog ni danañ bay ay lu ñuy bay su xam ne war nañ ko mën a décortiquer fii wala ñu transformer ko fii, ñu koy bàyyi mu dem bitim réew. Mais fi mu ne nii daanaka mënuñoo sax bay, parce que gerte gi ñu doon bay sax dañ koy jaay yóbbu bitim réew. Kon beneen spéculation bu bees doo ko fi gis, te heure bi war na fan mën a fekk sax ñu bay blé, parce que farine bi nga xam ne moom la ñuy liggéey di moom la ñuy liggéey mburu mi. Blé bi dañ koy importer. Donc war nañ ko mën a bay. Pourquoi yenn réew di bay blé, ñun mënuñoo bay blé? Pourquoi mënuñoo may bay maïs bu doy? Pourquoi mënuñoo bay ceeb bu doy? Donc may mi rek mënoon nañ ci def loo xam ni liggéey, xale yi danañ am liggéey. Mais tey boo xoolee, bis bu ne nga gis xale yi jaar dem ci géej gi pour traverser dem océan bi pour dem Europe.
Parce que amuñu lu ñu liggéey fii. Fii li booy xool li tax liggéey ñàkk fi mooy li nga xam ne moom la ñu waroon a gérer économie bi. Gérer wuñ ko.
Les conditions ne sont pas
Voilà, loolu nag moom la ñu bëgg a génne nag ci états généraux yi ñuy wax.
Wàcce taxe TVA bi ba zéro, loolu ay naxe mbaay la wala dañ koy dalalee xelu nit ñi?
Non, am na, parce que lu mel ni ceeb amul TVA. Blé bi, comme ni nga ko waxee, mburu mi tax na prix ñu bañ mburu mi yéeg, tax na ñu wàññi TVA bi ba def ko zéro. Mais kon yaa ngi favoriser mbayum bitim réew, di jël sa alal di ko financer yeneen baykat. Te loolu mënoon nañ ko ñun suñu réew, réewu mbay la, ay baykat fi mas a nekk. Pourquoi ñun mënuñu fexe ba dooleel suñu mbay mi ba lépp lu ñu war a soxla ñu bay ko ci réew mi? Bu ñu doon def loolu, kon lii nga xam ne moom la ñuy dund duñ ko dund.
D'accord, situation de hausse bi am, ñu ci bëri dégg nañ leen, ñoom dañoo jël lépp rek xëpp ko ci ministre du commerce di Assome Diatta. Est-ce que da nga bokk si ñooñu wala yow da nga gis ni ñeneen la ñu war a jox tort bi?
Oui.
Ki ko gën a kawe sax muy président Macky Sall.
Oui, Assome Diatta moom moo ne ci bunt bi rek, waaye du moom. Moom mënu ci dara. Moom lu man lu gérer situation bi moo gérer rek. Mais ay pouvoir am dafa limité wu de. Lii lu mu fi fekk la, lu ñu war a corriger la, corriger wuñ ko. Donc moom muy gérer rek le quotidien. Mais moom defu ci dara.
Économiste bi fii la toog démb ne njëg yi noppeegunu pour wàññeeku, en tout cas ni ko sànq Dimet waxee. Est-ce que loolu itam.